Kon ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi wëlbati ko di woowaat jullit ñi, di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a nu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla mottali ko jàmm ba ñu ñëw fii di ko ubbiwaat ci kanam julli ñëpp. Nga xam ne moo dal ci sama kaw muy sama rakk ji génn àddina, leen dong laa ko mën a faje mooy julli. Gis nga balaa na loo xam ne métti na ci sa bopp bi tey, boo doon julli rek loola dee daal di saafara fa saasa. Julli daa bokk ci yi faj, daa bokk ci yi ngeen di dimbali ko ngir Yàlla dimbale leen. Waaye nag wa innaha moom julli la kabira, lu bari coono la, lu rëy la, lu metti la, lu may ci ñan? Illa alal xaashiin, lu may ñi nga xam ne am nañu toroxlu seen diggante ak seen borom Yàlla. Naafeq yi julli daa dis gan na ci ñoom. Wa ida qaamu ila salaati fuddu tàmbali qaamu kusaala, dañoo noo daata tët seen noddi tegaloo lool. Waaw, no nodd fii xanaa ñoom dañ ñoom xamuñu heure nodd. Am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam nii lañ bindoo, nodd ci boppam da leen a lakkal, déranger la leen def. Cim cim ba fuur ma ñooñu. Sëñ bi Yàlla bind la nga war ko jaamu, sëñ bi yow xanaa nodd yi daa war neex ci yow. Saa bu ñu wootalee Yàlla xanaa nga war a safar. Waaye wa idaa qaamu ila salaati qaamu kusaala. Yonent Yàlla Muhammad nee na athqalu salaati ala al munafiqina mooy salaatul isha wa salaatul fajri, walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwan. Mu ne julli gi gën a diis ci munaafiq mooy julli guddi, julli gee. Xam nga jamono yooyu amutoon ay làmp. Xam nga munaafiq day bëgg nit ñi xam ne mi ngi julli ji, yuraa'una naas, te heure boobu ay làmp amu fa. Nga xam ne booy demee doo gis kenn ku la gis. Fajar itam kazaalika ngay bàyyi ay nelaw di ñëw, day yëpp day métti ci ñoom. Naafiq loolu moo jullee gën a diis ci moom. Waaye saa yoo xamee ne da ngaa am xusuu gu nekk ci yow, julli mooy gën a neex ci yow. Ñan ñooy alxaashiin? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yazunnuuna danañu wóolu, firiwul njort de, danañu wóolu ne annahum ñoom mulaaqu rabbihim, dañuy dajeeg seen borom Yàlla. Ñooña lool dana leen jural ak ragal Yàlla, ndax ku nar a dajeeg Yàlla ëllëg yow kot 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 yow ak Yàlla, Yàlla di wax ak yow ngay dégg. Yéen Yàlla moo xam ne amul kenn ci yéen lu may nga xam ne Yàlla dana wax ak moom diggam ak boroom du am tarjumaan. Ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan la wax. Yow da nga wax ak Yàlla, Yàlla wax ak yow. Man danaa wax ak Yàlla, Yàlla wax ak man. Sama diggante Yàlla du am tarjumaan kuy tekkil Yàlla li muy wax, déedéet. Kon ñooñu nga xam ne xam nañ xel ne dañuy dajeeg seen borom Yàlla subhanahu wa taala, xam ne itam wa annahum ñoom raaji'uuna way dellu lañ ilay ci moom Yàlla, ñooña julli day wayef toy ci ñoom. Rik waaye bu ngeen xooloon jaam Yàlla yi nga xam ne ay jullikat lañ, te nga xam ne am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne sëriñ bi maanaa da nga xam ne ñii dañoo bëgg julli, dañ ko bëgg, dañ ko bëgg ba noppi dafa neex ci ñoom. Daanaka luñ mën di def rek moo leen ko gënal. Waaw, luñ mën a am ci àddina bànneex bi ñuy yëg ci julli duñ ko am feneen. Loolu nag xéewalu Yàlla gu rëy rëy la goo xam ne si ñëpp duñ ko am, ndax loolu mooy Yàlla tànnal la boppam. Am na ca bawoon jaam boo xam ne daa yeewu ci xaaju guddi gi di naafila, bi muy sujoot naan Yàlla atawassalu bi xubbi lak bi xubbika lii, Yàlla maa ngi liwaayu di ko jaare ci bëgg gi ma bëgg yow. Xur gi ma la bëgg de, gi ma bëgg yow. Sang bi yeewu ne ko li ngay wax xam nga yow kan moo la wax Yàlla da la bëgg? Mu ne ko ñaata doomu aadama ñooy nelaw jamono ji? Ñaata? Kenn daa xam ñaata ñooy nelaw. Man sama borom dimbale ma, tawfiixal ma, ma yeewu ci guddi gi heure bii di julli. Loolu day ci laa mën a sukkandiku ne Yàlla daf maa bëgg. Loolu tax may liwaayu ci bëgg gi ma bëgg. Sang baa nga tëddoon, waaye daa dégg jaam bi. Baraana koo xam ne tey mi ngi farlu ci loo xam ne yow mi nga xam ne yaay baayam mënoo ko, yow mi magam mënoo ko, yow may sëriñam sax léeg-léeg doo ko mën.
Kon tawféexu julli moom meneen mbir la. Tawféexu julli meneen mbir la. Borom bi nee na julli lu rëy rëy la, lu dis gann la ci ñi nga xam ne si ñu tayeel lañ, ñu amut connexion seen diggante ak seen borom Yàlla. Ndax jaam bi itam léeg-léeg du am connexion diggam ak Yàlla. Ah, da ngay dox nii rek di wëndeelu nii rek, mais sa digg ak Yàlla amul benn relation bu fa jaar. Du da ngay siggi xool asamaan yéem ci Yàlla, dégg nga? Du da ngay xool dara gis ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Tey jii daa am ko jékki-jékki rek am lu ma yónnee, Yàlla naa ko gis, waaye lu yéeme yéeme la ma yónnee. Xam naa sax dama ko yónnee ngir xanaa ma jëlee ci ak waaru. Bismillah. Nu bañ koo yàkkamti. Li lu mu doon? Ah, am picc. Lu muy def? Ah, lu muy yette? Aw simiñ, ab paaka, lan osal. Bu ko dóoree ngeen dégg ko. Bu doon yow yaa ko bëgg a def loolu, aw simiñ nga wuti. Te moom li muy yett bu dóoree nga dégg ci bopp, ci jëmu ji la aju. Faman rabbukuma ya Musa? Qaala rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu thumma hada. Mooy laay ji. Dégg nga? Yow yi Yàlla sa borom def ci kawnu bi muy yoo xam ne war nga caa mën a xame sa borom Yàlla. Am na ko xam romb na picc mi day reetaan naan xool picc mi di sof soflu, ji amul lenn lu mu ci jëlee. Am na ko si xool asamaan jëlewu ci dara. Am na ko dem ca buntu géej ga muy te géej gi tefes di yëngu muy yëngu jëlu ci dara. Maanaam wala yeesu bi lay taala digg ma Yàlla dafa dagg. Ngeen baal ma, waaye noonu la tëddee. Digg ma Yàlla amul benn yëg-yëg mu fa am. Du ci jëmam ji lay xool mën cee jëlee ay bind, du ci doomu aadama lay xool mën cee jëlee bind. Amul lenn ci kawnu bi lu muy jëlee Yàlla. Alxuraan waxuma ay waxam moom ndax da ko dul xool. Sëñ bi kii dee moo gën ci moom. Lii maanaam nga bëgg koo dund, bëgg a xëy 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 génn àddina, sëriñ bi dugg ci biir bàmmeel ak lënd mu kese lay doon. Ab jaamub Yàlla dafa war a góorgóorlu ak ñaan Yàlla ci ndimbalam ba am diggam ak Yàlla ay yëg-yëg yu fay am. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Lu mu leen di jural? Rabbana ma xalaqta hada batila subhanak faqina adaba annar. Kenn ngi nii ndeysaan di dox ba yàgg mu gis ab xale bu génn ci ak kër, ak xel aw xel la génnee. Baayam a ko doon dàq, baayam moo ko doon dàq, mu daw génn buntu kër bi, waaye di xool baayam nag ca moo la jàppoon, daal di ñëw tëjaat buntu bi. Sa waay di xool rek, gone gi daw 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 ba mu yàgg mu wàññeeku, ñëw ba yëg ne baayam dal na, mu daal di tëdd ci buntu kër bi, tëdd fa di nelaw, takk rib suuf. Baayam amoon yitte yum doon doxi, génn rek ndeysaan ubbi buntu bi rek yam ci doom bi, mi ngi takk rib suuf, mu daal di koy jëlaat fomp fomp suuf sëpp, daal di koy yeemu yeewu su doom, bu ma def looti lii, bu ma def looti lii, bu ma def looti loo xam ne day mel na dafa dàqonteeg ne dama laa yërëm, ba léegi maa ngi lay yërëm. Sëñ baa nga toog fële di jooy. Ci acte bii nii dafa am lu mu ci jëlee. Acte bii nii da ca gis leneen, mooy ndekete léeg-léeg ab jaam sori boroomam subhanahu wa taala ba yàgg mu wàññeeku, xam ne amut feneen fu dul boroomam, mu ñëwaat ci kanam boroomam ni ko Yàlla sa borom di nangule. Ndegam jaam bii mooy ñeewante doomam ji di faxa suuf si naan ko ay doom bu ma def looti loo xam day mel dama laa yërëmut te fekk maa la gën a yërëm. Fa kay fa Yàlla mi nga xam ne moo ëpp yërmande ñëpp. Alxuraan nee na wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu Ani sayiat. Nga xam ne kooku lum gis rek da koy delloowaat ci boroomam. Léeg-léeg ab jaam àgg foofu, lépp lum xool ci kawnu bi rek da koy rabtuwaat ci boroomam, da koy yeewaat ci boroomam, mu nekk jaam boo xam ne awwaab lay doon. Wadkur abdana Daawuda dhal aydi innahu awwaab wa wahabna li Daawuda Suleymaana ni'mal Abdu innahu awwaab. Wadkur abdana ayuba, wadkur abdana ayuba anni masani shaytaanu bi nusbin wa adab. Maa ngi jëm ci inna wajadnaahu saabiran ni'mal Abdu innahu awwaab. Gis nga Yàlla jaam yooyu ni mu leen di melale ci maanaam ñoom ni ñu gaaw a delloo ci Yàlla, lu ñëw rek dañuy delloo ci seen borom. Loolu nag tawféex la boo xam ne Yàllaa koy tawféex la ko ko soob, Yàlla nañ ko Yàlla dimbale. Mu teg ci ne yaa bani Israila, yéen ñi nga xam da ngeen a sëtoo ci Yaqub, udkuru dee leen tudd ni'mati allati sama xéewal yi nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xéewale, wa anni man Yàlla faddaltukum maa leen gënal alal aalamina ci ala alami zamanikum, mooy jamono ji ngeen doon dund, aalam boobu yéen a ci gën. Sunu xeet wii nag moo gën ci xeet yëpp, muy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen banu Israël ak loo xam ne donne wu leen ko ci seeni baay, donne wu leen ko ci seeni maam, mooy ngëneel. Te Yàlla sama borom léeg-léeg mu defal doomu aadama ngëneel loo xam ne donne wu ko ci baayam, donne wu ko ci maamam, déedéet. Maanaam ngëneel la lu ñëw bàyyi ko ci borom, ñëw aksima aksi ci moom. Alxuraan mii day moom ku Yàlla dimbale ba nga mokkal ko, laa sakka ci na xéewale ngi noonu goo xam ne sii maanaam amut fenn foo ko jëlee fu dul ndimbalu Yàlla rek. Ndax ba ngay nekk ci daara ja nekkandoo woon nga faak ñoo xam ne bu doon mokkal Alxuraan dong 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 dong, defe naa ne léeg-léeg ñoo lay ëpp sax, ñoo lay gën a jekk sax ci mokkal ko, waaye borom bi da la koo jox yow bàyyi leen ñoom. Xam naa ci daara yu mujj yi sax, waaye daara yu njëkk yi da nga gis koo xam ne am na ci daara ji 20 at, wallahi ñaari dong mënu ko jàng moo ko. Gis koo xam ne démb la fa ñëw, maanaam gaaw a teel a fer iji, gaaw a mokkal, gaaw a mokkal. Xoolal googu xéewal, xoolal googu xéewal. Ana ko la ko jox ku dul sa borom Yàlla subhanahu wa taala, nga àndandoo ay morom yu bari di ko jàngandoo mu jox la ko ci yow, ba nga xam ne ba nga ñibbi da nga ko yóbbaale. Léegi la soo bind kaamil ji daanaka daa bëreetul, waaye bu njëkk ba nga ne booy ñibbi da nga yóbbaale ab kaamil, loolu lu am solo la. Ba bay ñibbi sax ab kaamil laa yóbbaale sëriñ bi. Waaw, mu neex ci man lool, ma dugg ci oto yi sëñ bi yor ko. Baye Faasa ma defaloon jaafere yi, Baye Faasa rahmatullahi alayhi njareem ko Yàlla ko Yàlla yërëm, waay moo daan defal jaafere yi ñu dugal kaamil yi. Nga xam ne boo bindee kaamil ba àggal da nga ñëw ñu toppal la ko ba àggal, daan ne demal ci Baye Faasa mu defaral la jaafere. Jaafere ji daa 2 fan 3 fan la ko daan liggéey. Su ko mosaan liggéey ba àggal nag lu rafet lay doon. Soo ñëwee ñu dugal ci ñu rof ci kaamil bi, dégg nga, nga ànd ak moom sëriñ bi maanaam ñu ñaanal la ngër gu ci oto yi fa seen ñëw, nga xam ne bi nga ñëw moom diplôme boobu nga yor, diplôme bind kaamil. Ah, man de diplôme yëpp moom doctorat ak yëpp ci yam, yooyu moom boobu gënal moo billahi moo gën a fort. Waaw, nga xam ne ndeysaan sama dara ju weex ji sax fàttewu ma ko, maa ngi ànd ak moom yor sama kaamil bi. Ñu jox ko bàyyi xool bàyyi bég moom itam. Ah waaw, mag ñi nag ñu baaxoon lañ sëñ bi, ñu mënoon a muñ seen doom yi. Muñ sa doom sëñ bi ay juróomi at, 6 at, séntu ci moom lenn lu may ab kaamil bu mu la indi rek, du xaalis du dara, yow yaa daan financé ci moom. Mu yóbbal ma demal nga jébal ko sa baay Thierno Gaye, mu keel la ko, mu toppal la ko. Baay Thierno Gaye mu dugaat ci oto garas daal la jëlee oto boobu. Man foofu jàpp naa ne maa gën a rëy ñëpp ndax kayit ma yor rek. Yii loolu neexoon na ci man sëriñ bi. Waaw, ndax sa baay ni muy rëyale kaamil bi ak yow tam ni nga xamee ne lii lu rëy la, loolu mooy tax. Waaw, kaamil moom xam mi ngi woon fii ci daara ji, ma dessin ko nag fu ne ma dessin ko. Donc léegi amoon nekk luñu ay artiste art ca daara yi njëkk yi la amoon. Waaw, yaa booba ya fa newoon foofa, ya fa newoon cafka yooyu daa amut. Yéen daara yi ngeen yor daanaka amut ay cafka. Xale bi léegi daanaka du bind sax, day ni su mokkal Alxuraan sax du bind. Muhammad, man damaa bind ñaari kaamil ba ñett, dégg nga, ñeent ba ñeent kaamil sax bind naa ko ba yow bindoo dara, demee lu nga bindi, dégg nga. Waaw, kooku sama doom la, moom laa yedd foofu yi. War a bind kaamil, sa baay daa bind kaamil.
Mooy bind kaamil. Sama kaamil maam sax gis naa ko, suñ Idrissa Gueye sax gis naa kaamilam, ki jur sama yaay. Boobu jamono jooju maanaam yow seen ndam li ñuy damoo lépp ay kaamil la. Te bindub kaamil day lu rëy la, lu rëy la, yéen a ko bàyyiwul xel rek, waaye lu rëy rëy la. Toog fi barab di ko bind te doo ko xool, ban xool amul, xool amul dara. Xale yu bëri mënatuñ ko, moo tax ñu bëree bëree bëri tey boo leen fitoon ñu daanu. Xaaral ma xool kële ba xam ma bind loo ko baat. Walladina saaw, saaw nuñ koy bindee fii ayatina muajizina, suuratu Saba laa wax rek. E wa ataw utuwan kabira, bind ma wa ataw, wa ataw rek. Waaw, ayin taa waaw, jeex na. Aw góor booba nga daanu, xamoon naa da nga daanu. Wa ataw amutu alif. Jaa'u walladina jaa'u min ba'dihim, jaa'u bindal ma ko jiim alif hamza waaw, jeex na. Da nga koo tànnut bañ sukk juróom, jaa'u baa'u faa'u tabawa wadu, noonu la ko mag ñi daan waxee. Ñu bëree bëri bëri tey jii mënu, boo leen joxee ab baat mënuñu ko bind. Waaw, boobu da ngay sonn ci beq, da ngay beq ñaari yoon ba ñetti yoon bind kaamil, waaye tey jii bindu leen. Loolu moo tax ndeysaan alxuraan ji mi ngi fi rek, waaye lu ci bëree bëri dafay dem. Tey itam day gën di kii rek, ni ma gisee alxuraan ji, ni ma gisee nii jamono ji, njàng mi gën naa rafet nag moom, njàng mi moom gën naa rafet, loolu moom kenn wérante woo, waaye mokkal gi mokkal gu wóor a wóor te dëgër lool, loolu mooy waaj a dem. Li ko def nag mooy internat yi, système bi fi nekk. Waajur yi dañuy faral di yàkkam di seen doom yi, ndax bu fekkee ne am nga ñaari doom ci daara ji di leen fayal, te amaat kenn ku ñëw ku nekk ci kër gi ku bëgg ñëwaat fay, faaw nga génne kenn pour dugal kenn. Moo tax daara ja nga am 5 at ba 6 at daanaka mokkal ko bu yàgg yàgg, waaye da nga fay nekk noonu rek, loolu mu kenn defu ko ci jëndar. Mbokk yi, wasta'iinu bi sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya bani israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin wattaqu, na ngeen moytu, na ngeen ragal yawman, bis boo xam ne laa tajzi, du doy, du doy, mooy laa tuxni, du jariñ, mooy laa tajzi, du jariñ, nafsun, benn bakkan, an nafsin, ci beneen bakkan, shay'an, dara. Moytu leen yéen doomi aadama yi bis boo xam ne yawmal qiyaama la tudd, Yàlla da koo nakkiral def ko muy yawman, waaye bis boobu bu ñëwee amul benn bakkan buy jariñ beneen bakkan dara. Loolu metti na di. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Bis boobu ñi la gën a jege, muy sa baay, di sa doom, di sa mbokk, di sa soxna, buñ la séenee dañuy daw. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Nga ne loolu lu ko waral? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Bis boobu kenn ku ne da nga am mbir mu la doy sëkk, kenn ku ne da nga am mbir mu la doy sëkk. Wala yuqbalu, deeful nangu, min ha, ci benn bakkan, shafaa, am rammu. Bakkan boo xam ne boroom ci caay-caay la faatu, boroom ci ak bokkaale la faatu, amul benn jenn jëmm ju mën a ñëw di ko ram. Fa ma tanfaahum shafaatu shafiin. Wala yuxadu, deeful jël, min ha, ci bakkan boobu, adlun, ak njotu. Amul lenn lu bakkan bi mën a jotoo boppam ba mu mucc, ba mën a mucc. Wala hum, te déet ñoom, yunsaruna, ñu leen di dimbale. Bis bu mel noonu day bu mat a moytu la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko, bi mu taxawee ci jabal bi ñuy wax Abi Qubays, dani: yaa Fatima, yaa Fatima, woo doom ji ne ko jaamu jil Yàlla, fa inni laa ugni anki min Allahi shay'a, duma la jëriñ tus fa Yàlla. Woo bàjjanam yi, woo doomam yi, woo giir gi mbokk, yaa bani Fihrin, yaa bani Abdu Mutalib, ñoom ñëpp mu woo leen, wax leen genn kàddu, mooy dem leen jaamu ji Yàlla. Ne Fatima, sama alal loo ma ci laaj man naa la ko jox, salimin maali ma shit, waaye demal nga jaamu ji Yàlla. Amul garantie de. Doomi ab yonente ndegem moo dem sawara di maam Nuuxin, ndegem soxna si yonente moo dem sawara, soxna si Nuuxin ak soxna si Luutin. Kon Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne moom la seq yow mooy nga jaamu ji. Amul kii mooy saa baay, amul kii mooy saa maam, déedéet, demal nga jaamu ji Yàlla. Kenn du sukkandikoo mbaaxu say maam ak say baay, xanaa sukkandiku ca ngir def lu baax. Am na koo xam ne baayam ni mu baaxee, am na koo xam ne maamam ni mu baaxee, aw sas la war a doon ci moom, aw sas.
Ngir mu góorgóorlu ci ak mbaax. Waaye sukkandiku ci mbaaxu maam wala mbaaxu baay te góorgóorlu woo, tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluna amma kaanu ya'malun. Loolu Yàlla wax, Yàlla wax daa leer. Ñooña aw xeet lañ, jaaroon nañ fi, jàll nañ, lañ fàggu ñoo ko moom, laha maa kasabat, yéen li ngeen fàggu yéen a ko moom, wala kum maa kasabtum, kenn du leen laaj la seen maam yi doon def, wala tusaluna amma kaanu ya'malun. Waaye bëgg a dépendre rek ci saa maam baaxoon na, saa maam saa baay baaxoon na, ah loolu day sëriñ bi maanaa ku amul xel sax du ko def. Góorgóorlu leen dem jaamu ji Yàlla, ndax bis penc bu agsee amul benn bakkan boo xam ne dana jëriñ beneen bakkan dara. Loolu nag mooy bakkan boo xam ne borom bi daa dogalut ci moom yërmaane, ndax daa faatuwut ci tawxiid wala mu di yéefar. Waaye bu dee bakkan boo xam ne daa faatu ci tawxiid, xëy na ay bakkaar yu bari la am, kooku mën nañ koo ramu de, ramu am na de. Waaye na fekk muy bakkan boo xam ne faatuwaale na tawxiid, ay bakkaaram moo bari ba tax mu dem sawara, kooku am ramu mën na ko faa jëlee. Bu dee bakkan boo xam ne nag daa faatuwaale ak bokkaale Yàlla wala mu faatuwaale ak kéefar, kooku moom amul kenn ku ko fa mën a jëriñ dara, donte baayam la. Maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ana baay ba? Ma nga sawara. Ibrahima mi nga ne xalilullah la, baay baa nga sawara. Ñëw na ci xadis yoo xam ne yu wér péng la. Xanaa Yàlla bu amoon kenn ku muy maslaal ci waxiin, xanaa kon bàyyi koo xam ne xaritam la, xanaa dana maslaak moom bo. Ibrahima laa wax de, Ibrahima mi nga mooy xalilullah, bàyyi ma nga sawara. Xanaa kon Yàlla bu doon maslaa dana maslaa koo xam ne fi xanaa nag dana ko sa doom ji nag moom wax dëgg Yàlla gannaaw da ngay saab yonente bokk ci ulul azmi yi nag sa doom moom du dem sawara. Waaye keroog ba mu ne Yàlla inna bni min ahli, saa doom ci saa ñooñ la bokk, borom ne innahu laysa min ahlika la ko wax, bokkul ci sa ñooñ, innahu amalun ghayru salih. Ne ko nag bu ma laajati loo amul xam-xam, fala tasalni maa laysa laka bi ilm. Te moom Nuuxin la doon waxal booba. Lii li nga ciy jàng, li nga ciy jëlee ci Alxuraan mooy boo askanoo fu baax, jàppal ne Yàlla defal na la lu rëy, mooy mbaax war na laa yomb, ndax saa yoo xoolee ña la meññ ñuy ay ñu baax, war ngaa mën a soobu ci yoonu baax. Waaye ay tool soo ko doonee ci say maam te góorgóorlu woo ci tool yi liñ ci war a def, maanaam déqi ko ak lim soxla ci engrais nga def ko ci, bis boo bayee yaay gën a booyle ñëpp, donte am nga suuf, waaye da ngaa taxawut suuf si, da nga ko taxawut. Maanaam aw askan wu baax suuf la, suuf su baax, suuf su baax nag yow yaa koy taxaw ngir mu mën a am meññet mu baax. Borom bi subhaanahu wa taala nee na wa id fàttikul ba nga xamee ne najjaynaakum musal nañ leen min aali Firawna, ca Firawna ak ñoñam, yéen banu Israila, yasumuunakum ñu leen daan teg suu al azabi, mbugal ma gën a ñaaw mooy man yudabbixuuna dañ daan rendi abnaakum seen doom yu góor. Firawna ak ñam jiite woon ñuy gàngooram ga, dañ ko waxoon ne ko yow Firawna ki yàq sa nguur gi doom ju góor lay doon. Mu daal di génne ab décret ne léegi képp ku fi juddoo te tey góor nañ lay rendi, ñuy rendi doom yu góor yi, ku fi jigéen nañ la bàyyi nga dund. Wa yastahyuuna mooy ñu fiy bàyyi, bu la ñuy dundal de, ndax ñooñaa nga doon dund. Nisaakum seeni jigéen ñu bàyyi leen ñuy wéy di dund, waaye kenn du leen rey, waaye góor moom dañ koy rey. Loolee ca la Yàlla wax Firawna ne ko da nga jàpp ne da ngaa am ay pexe, waaye amoo pexe. Góor gi ngay moytu ba tax ngay rendi, sa kër la yaroo, sa kër, sa biir kër la yaroo. Ki tax nga génn décret boo xam ne da ngay wër ku ëmb ku nekk ñu xool kañ la ëmb ak kañ la wasin ngay rey, maanaa yow kay yàq sa nguur gi sa kër gi, yow sa soxnaa ko yar sax benn yoon mu jeex. Borom bi subhaanahu daa di ilham yénkeewal nday Muusa, wa awxaynaa ila ummi Muusa. At mi nga xamee ne Yàlla daa dogal ñu wax Firawna ne ko sa programme bii ni mu tëddee, bu yàggee ay jigéen ñoo fiy des, bu yàggee ñi nga xam ne ñoo bokk ci sa askan wi ñooy mujj liggéey yu diis yëpp ñoo koy mujj yor. Kon nag da ngaa war a bàyyi at mu nekk ngay jëlal, at mii doo rey, at ma ca topp nga rey. At ma nga xam ne ca la rëyut, ca la Haaroona juddu. Xanaa Yàlla bu doon rawale kon Muusaa cay juddu, bu doon Yàlla day rawale rek kon at moom rëyewut la waroon a indi Muusaa, waaye at moom Haaroona ca ñëw. At mam war a rayee nag ci la indi Muusaa. Ñu ilham nday Muusaa ne ko nampalal an ardiihi, boo gisee loo xamul tàmbale tiit, fa ida xifti alay sànnil ci ndox mi. Nday nga ne ko Boo gisee loo xamul sànnil sa doom cim ndox de xanaa doy na waar. Fa alqihi fil yammi, waaye wala taxaafi wala taxzani, bul tiit bul jàq, danaa la delloo doom ji. Inna radduhu ilayki, danaa ko def mu doon ab yonent. Te booba gone gu ndaw la. Wa jaa'iluhu minal mursalin. Bismillah. Ba mu amee lu muy tiit ndax am na ay gaay yu ñëw, mu daal di jël doom ji def ko ci ab taabuut. An iqdi fiihi fi taabuut, mooy wane wax aw waxande. Wutaloon na ko ak buum, bàyyi ko muy tëmb ca ndox ma. An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fil yammi. Buum nga rëcc ko, ma ngay tëmb moom waxande wa, ma ngay tëmb moom kees ga ba dugg na kër Firawna. Ña njëkk a jot ca kees ga ne ubbi ko, Yàlla sama borom def ci seen xol yi ñu daal di koy bëgg. Wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxayna ila ummika ma yuxa an iqdi fihi fi taabuti faqdi fihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisaaxil yaxudu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Borom bi nee na ko boobee maa sànni ak cofeel ca xol yi ña la ubbi. Bañ ubbee kees ga ña la njëkk gis dañ laa bëgg. Xanaa koo bëgg doo ko rey. Firawna soxnaam, Firawna da koo déggaloon, mu ñëw ne ko bu ko rey de, laa taqtuluhu, bu rey, ndax kii mën naa am mu amal nu njëriñ, asa ay yanfaana, wala ñu jàppe ko doom, ndax maa ngi yow amuñu doom, aw nattaxidu walada wa hum laa yash'uruun. Nday ja jaaxle na ndax doom ja dem na, ma nga ca kees ga dugg na kër Firawna, war naa xam lan la doom ji nekke. Mu wax mbokkam mu jigéen moo xam ne mbokk mu jigéenu kan la, Muusa, ne ko toppal ma kees gi ak qussiihi, wa qaala li uxtihi qussiihi, mu koy topp ni di xool kees gi fi muy dugg, fa basurat bi an junub wa hum laa yash'uruun. Mel ne sëñ daara buy topp donga nga xam ne seen na ko fële, waaye day mel ne ku jëmut ci moom. Dégg nga, ba mu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na dugg na ca kër Firawna, ween wañ ko njëkk a jox ab liir daa soxla lan nàmp. Yàlla nee na ma interdit, ma interdit, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko war a nàmpal ma interdit leen, nga xam ne seen ween liir bi du ko nangoo sex. Wa xarramna alayhi almaradia min qablu. Loolu mooy at tahrimul kawni, mooy weñ gu bañ a ca mbànjaxaan ga. Diggante boobu la rakki Firawna, rakki Muusa dugg daan ne leen waaw, hal adullukum ala ahli bayti yakfulunahu lakum, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen ñoo xam ne si moom buñ ko nàmpalee yaakaar naa dana nangu, wa hum lahu naasixuun. Ñu ne ko ah, loolu de, loolu dong la ñu soxla de. Mu dem jëli ndey ja, ndey ja ñëw ca kër ga, kër kan? Firawna, toog di nàmpal doom ja. Alxuraan nee na faradadnaahu ila ummihi, ma delloo ko ndey ja. Tax kay taqarra aynuha, ngir xolam sedd ngay nàmpal sa doom. Wala taxzan, ak mu xam ne daalub Yàlla dëgg la, wali taalama anna wa'dallahi xaq. Waaye ñu bëri xamuñu loolu, walakinna akthara naas laa ya'lamuun. Saa waay di nàmpal, muy nàmp bu baax ci kër maanaa kan, loolu yéeme yéeme, kër Firawna lañ doon nàmpale Musaa laa wax. Ca su borom ragal olof neen rab yab Yàlla la bi lay wax na dëgg, Yàlla xam na ko. Sunu borom ka nga xam ne moo taxoon nga génne décret di rey nit ñi, sa kër la yaroo, sa kër la yaroo, sa kër la yaroo. Sa soxna yaayam fekk ko ci biir kër di ko nampal. Loolu la Yàlla sama borom di wax ñi nga xam ne ñooy banu Israël naan fàttaliku leen ba ma leen musalee ci ayu Firawna, ñu leen daan teg mbugal mu doy waar mu metti, di rendi seen doom yu góor yi, di bàyyi seen doom yu jigéen ñi dund. Wa fi dalikum, nekk na ci loolu yi balaaun, am nattu azimun bu rëy, fu mbàyyi ko min rabbikum, bàyyi ko ci seen borom Yàlla. Xam nga ne balaa léeg-léeg mu metti, ndax Yàlla boole laag kàccoor bu mel ne Firawna, mu génn décret bu toll nii di bunduxataal waa dëkk bi, di rendi xale yu góor yi, di bàyyi xale yu jigéen yi, loolu metti na lool. Wa is fàttalikul ba nga xamee ne faraqnaa bikumul baxra, dama leena teqaleel géej gi. Mooy ban? Bi nga xamee ne maam Muusa not nañ njibarkat ya, Firawna jaaxle na, Mi ngi léegi diaboliser Moussa naan inna haulaai la shirzimatun qalilun wa innahum lana la ghaizun wa inna la jamiun hadirun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.
Mi ngi leen di diaboliser, na ñëpp génn, na ñëpp takkatoo te xam ne ñi mbooloo mu néew lañ te indil nañ ñu jafe-jafe ñun waa dëkk bi, merloo nañ ñëpp. Daa di dajale ak gàngooram ñu toppi kan? Moussa. Fekk Yàlla ilham na Moussa, maa ngi jum naan wax yu na ko ne ko anisri bi ibadi, maanaa na nga bàyyi ba guddi nga ànd ak sama jaam ñi nga rañaan ak ñoom. Moussa ànd ak ñam àndal mooy ña ko gëm. Firawna topp leen ci jan jamono, mooy jamono bi jant bi génn, fa atba'uhum mushriqin, topp leen topp leen topp leen ba Moussa ñim àndaloon buñ xoolee dañuy gis gàngooru Firawna. Falamma tara aljamaani, ñaari mbooloo yi ñuy gisante, ñi ànd ak Moussa ne ko oh dana nu dab de, inna la mudrakun, dana nu dab de. Moussa ne kalla, déedéet. Lu tax? Inna ma'i rabbi, man Yàlla ngi ànd ak man, sayahdiin, te Yàlla mi ànd ak man sant ma ma génn ànd ak yéen dana ma gindi. Borom bi ne boobee nag laa ko waxyu ne ko yat wi nga yor ne ko bàcc ci géej gi. Wa awxaynaa ilaa Musa an idrib bi asaakal bahr, mu dóor. Xanaa aw yat kuñ ko dóoroo ci géej war ngaa xalaat naan yat wi lu mën ci géej gi, aw yat ci géej. Mu dóor géej gi séddali ko ay xaaj 12 yoon, te yoon wu ci nekk itam day mel ne montagne. Fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Nga xam ne tey mbooloo mi dugg nii, ndox mi am na lu jaar seen diggante ba danañ mën a gis ñii, waaye ndox mi borom bi da koo dindi def ko mu nekk aw yoon woo xam ne yabasan daa wow korong. Léegi géej gi nekkatul ndox, daalan suuf su wow la léegi, yabasan. Laa taxaafu daraka wala taxsha. Ñu ànd di dem. Biñ ñëwee ba ca biir, Yàlla dogal Firawna yegg seeg gàngooram, gis ñee ne da leen di lan roy, déedéet, da leen di lan toppandoo. Toppandoo ak roy bokkuñu ci wolof. Toppandoo mooy nga gis koy sëmbu di féey, nga ne kii day nit la ne man, yeel la yor ma yor yeel, ne cëbax ci biir ndox ma, te yow jàngoo lan féey, looy def? Lab. Da nga doon lan roy wala toppandoo? Da nga doon toppandoo. Su fekkoon da ngaa bëgg a roy, nooy def? Da ngay bàyyi ba mu génn nga ne ko sëriñ bi li nga def yéeme na, mu ne la santal Yàlla ba nga mu fekk suut ci biir ndox mi, lii da nga koo bëgg a man, nga ne waaw, mu ne la fekk mu suba ak jàmm ci piscine sàngam ma jàngaloo ko. Bu ngeen àndee muy def ngay xool li muy def ngay def, loolu mooy lan? Roy. Loolu moo tudd roy. Moo tax yonte bi dañu koy roy, laqad kaana lakum fii rasulillahi uswa hasana, dañuy bàyyi ba mu def ñu xam lan la def ñu def ko, ñu def loola. Alxuraan nee na bu leen ko jiitu, laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi. Loolu mooy roy moo safaanoo ak toppandoo. Firawna doon toppandoo, ànd ak gàngoor gi dugg, Yàlla bàyyi leen ñuy dugg, Yàlla bàyyi leen ñuy dugg. Musaa rocc aw yatam, wa agraqnaa, nu labal ala Firawna. Bañ koy labal wa antum fekk na yéen booba tanzuruuna, yéen a ngi lan, yéen a ngi leen di gis. Te li gën a neex mooy ñuy duma sob noonu nga gis ko. Sob noonu bu ñu koy duma fekkee da koo gis, ci lay gën a neexee ñu naan la duma nañ ko démb, gisoo duma ye. Bu amoon ku lay sonal nokk sam noonu lool, Yàlla dogal ñu koy duma di ko mbéj ngay jàkkaarloo ak moom, ñi koy kuntaaba ngay jàkkaarloo ak moom, ci lay gën a neex ci soxol bi. Moo tax borom bi lu neex ay jaamam yi ko gëm moom la leen defal, mooy daa labal ñooñ Firawna fekk boobu ñu ngi jàkkaarloo ak moom. Firawna bi mu demee bay lab, mu xam ne caaxaan jeex na, ci la ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. Ñu ne ko al an al an wa qad asayta Qablu wa kunta minal mufsidin. Tey fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gafilun. Borom bi ne ko xanaa nag léegi ci ngay soog a wax laa ilaha illa alladi amana moo sax illa allah ni mu ko noonu yombee, illa alladi amana bi banu israil wa ana minal muslimin. Mooy ngëm goo xam ne nga bàyyi ba jaaxle door ko def, Yàlla du ko jël. Falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Ngëm ca ba nga koy tal lay doon, doo bàyyi ba ñàkk pexe door ko def. Boobee borom bi subhanahu wa taala ca la labal Firawna ba noppi bàyyi yaram wa mu nekk fi ba suñ jooni tey. Yaramu Firawna ba léegi mi ngi fi, suuf lekk ko, da ko waaw, suuf daal moom Firawna daal mi ngi fi. Fal yawma nunajjiika, danañ la musal bi badanika, ngir ñi ñëw sa ginnaaw nga neen nga nekk ci ñoom aaya kimtaan, ñu xam ne noonu bi Yàlla ngi nii bu Yàlla jéppi. Waaye nag ñu ëpp ci doomi aadama yi amuñu soxla ci sama ayaat yi. Wa inna kathiran min annaasi an ayatina la ghafiluun. Loolu leen Yàlla yi fàttali fii. Way fàttalikul ba nga xamee ne ci laay ji laa yem. Fàttalikul ba nga xamee ne waa adnaa diggante na ñëw, am nañu jàng waa adnaa ci qiraa mutawaatira, ba ñu daalanteeg Muusa 40 layla, 40 guddi. Yàlla daa daalanteeg kan? Muusa. Mu am ak Yàlla ab daal boo xam ne daa war a wuy ji Yàlla ci ab barab. Yàlla war ko faa jox Tawraat, muy ay alliwoo yu Yàlla bind ca loxol boppam ba kanam Yàlla ci jëmmam ja. Wa katabna lahu fil alwaax min kulli shay. Foofee mu doon gisee ak Yàlla subhanahu wa taala, fa la Yàlla daalanteeg moom. Mi ngi njëkkoon a doon ñaata fan? Fanweer. Wa waadna Muusa 30 layla. Ginnaaw bi la ko Yàlla motli ca 10. Wa atmamnaha bi ashr. Léegi mujj mat lan? Fa tamma miqaatu rabbi 40 layla. Boobee nag ba Muusa demee ca daal ba, daa am lu xew ginnaawam. Ku ñuy wax Saamiri yu nit ku bon la, dafa am takkaay yoo xam ne dañ koo jële woon ci niti Firawna yi. Takkaay yooya Saamiri yu da koy xool ba yàgg mu gis ne lii waris na cee mën a liggéey aw sëll. Mu daal ci liggéey aw sëll. Ba mu liggéeyee aw sëll ba àggal, nee nañ fa nga xam ne Jibril ba muy feeñu Muusa ca géej ga lam waroon fam tegoon tànk ba foofu la tibb ab tibb. Moom kan? As-Saamiri. Xel mi moo ko wax ne ko Jibril gannaaw moom du matière boo xam ne trois bii la, ruuxii la. Kon bu ñu amee ci moom dara, suñ ko sànnee ci loo xam ne si matière la, war naa mën a am ak dund gu ci nekk. Wa kadhalika sawalat lii nafsi, loolu xelam moo ko jox wala bakkanam moo ko rafetalal loolu. Fa qabadtu qabdatan min athari rasul, ba mu ko jëlee la ko sànni ca lam liggéeyoon, fa nabadtuha, loola tàmbali di naññi. Xam ngeen nañña? Ah, naññi mooy lan? Naga koy def. Waaw, nag moo koy def, ñeexal fas a koy def. Dégg nga, naññi aw naga koy def. Mu daal di liggéey loo xam ne daf ko liggéeyee noo xam ne dalay niroog aw sëll, la ko xelam jox mu def ko rek, loola tàmbalee naññi. Mu ne leen seen Yàllaa ngi nii, haada ilahukum. Moussa mi fi jóge naan day gisi borom itam lii la doon seet, borom da koo réer. Wa ilahu Moussa, haada ilahukum wa ilahu Moussa fanasi. Yàlla ne cam, xanaa ñoom seetluwuñu seen Yàlla ji. Lu mu wax? Afala yarawna allaa yarju ilayhim qawla wala yamliku lahum darra wala nafa. Seen Yàlla jee ko doye de, Yàlla joo xam ne boo waxee du la wuyu, koo xam ne da ngay wax du la wuyu, te itam mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Yàlla kay dalay mën a jëriñ, mën laa lor, boo waxee mu dégg la. Boobee Muusa di giseeg boroomam ca daalam boobee la Saamir wi def njombe wax. Foofee la ñu informé Muusa ne ko ña nga bàyyi sa ginnaaw, Saamir yu réeral na leen, sànk na leen. Fa inna qad fatanna Qawmaka min ba'dik, maanaam fitnaal naa saw nit ginnaaw bi nga xamee ne wan nga leen ginnaaw ñëw fii. Ku ñu wax Saamiri yu sànk na leen, wa adallahumu Saamiri. Moussa dellu ànd ak mer. Faraja Moussa ila qawmi aw zaaram min zinatil qawmi fa qadafnaha fa kadhalika alqa Saamiri fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaar fa qaala hada ilahukum ilahu Moussa fa nasi. Moussa alliwa yim yoroon muy lu Yàlla sa borom bindoon da ko sànni, wa alqal alwaax, alliwa yooyee mbindum Yàlla ca nekk, waaye mer mi jàpp na ko. Moussa ku mënoon a mer la, mu sànni alliwa yi daa di jubali ci kan? Haarun. Ba muy dem ca daal ba daa dénkoon kan? Haarun, ne ko yaa Haarun uxluf nii fi qawmi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Wuutuma ci sama nit ñi tey defar, bul topp mukk yoonu ñi nga xam ne ay yàqkat lañ, ndax waxtu wu nekk saa bu ku baax jógee fi barab dana am ñu fa nekk ñu ay yàqkat lañu doon. Mu ñëw ci ki nga xam ne mooy Haarun ne ko yow maa manaaka allaa tattabi'ani, maa manaaka id ra'aytahum, ba nga leen gisee dallu ñu sànk, lan moo la tere nga topp ma? Maa manaaka id ra'aytahum dallu allaa tattabi'ani afa asayta amri. Mu ne ko yabna um, sama sikkin bii nga jàpp bàyyi ko. Loolu day tekki ne yonente yi ay sikkin lañ daan yor. Laa taaxud bi lihyati, daa boole woon diggante bopp ak sikkin bi, tab yonente la de. Ne ko inni xashiitu an taqula farraqta bayna bani israila walam tarqub qawli. Boo demee ci beneen barab bi sama xalaftumuni min baadi la wax, li ngeen ma wuutoo ko bon, bi sama xalaftumuni min baadi li rob a ajiltum amra rabbikum, ndax da ngeen a yàkkamti mbirum seen borom Yàlla subhanahu wa taala. Boobee la ko Haaruna wax la tax bii fi xewee taxawaay bi mu ci war a taxaw, maanaam demewut ni mu ko bëggee woon, bañ séddale banu Israël ñaari xaaj. Mu daal di ñëw nag ci ki nga xam ne mooy Saamiri, ne ko yow lan moo xew, yow luy sa mbir, yow lan la? Fama xatbuka yaa Saamiri? Mu ne ko damaa am lu ma gis loo xam ne ñoom gisuñu ko, mooy bi nga xamee ne Jibril la ngi ñëw, li mu waroon fam tegoon tànk ba gis naa ko te ñoom ñii gisuñu ko. Basurtu bi ma lam yabsuru bihi. Moo tax ba mu demee rek dama la dee ngëpp, fa qabadtu qabdatan min athari rasul fa nabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Mu ne ko fadhab, ayow amuloo wax, fadhab, demal. Yow leen laa la mbugale mooy yow sa dund gi nii bu laal kenn, bu la kenn laal. Fa inna laka fil xayaati an taqula laa misaas. Te yow xam nga ne maa ngi yow am nañ ab daal boo xam ne kenn du ko faussé. Wa inna laka maw'idan lan tuxlifahu wala lan tuxlafa. Sa Yàlla ji nga xam ne moom nga defaroon nag naan mooy sama Yàlla man, kaay nga xool ni ma koy def. Wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifa, dama koy lakk, lanu xarriqannahu, su ma noppee dama koy def ab dóom sànni ci biir géej gi laa koy sànni. Yàlla joo xam ne dañ koy lakk di ko sànni ci biir géej, loolu Yàlla la. Summa la nansifannahu fil yammi nasfa. Ba mu noppee na leen innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Seen Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, mooy ki nga xam ne lépp la xam. Loolu la Yàlla fàttali fii ne fàttalikul ba nga xamee ne waa àddinaa daalante nañoo ak Muusa arbaina layla, 40 guddi. Ginnaaw bi su ma taxatum ngeen jàpp yéen ñan, yéen banu Israila ngeen jàpp al ijla sëlwa dagg na mafuul mu ñaare muy ilahan, ngeen jàppe ko Yàlla. Min baadihi ginnaawam, wa antum te fekk yéen jamono jo zalimuuna ay tooñkat ngeen, ndax kuy jaamu ku dul Yàlla yaa ngi tooñ sa bopp. Ginnaaw bi nag borom bi ne baal naa leen, jéggal naa leen. Su ma topp afaw naa ankum min baadi dalik, jéggal nañ leen ginnaaw ba loola jàllee. Lu tax? Ndax lee ngeen mën a delloo Yàlla njukkal, la'allakum tashkurun, xam ne Yàlla mënoon na leen mbugal mbugal mu métti, Yàlla jéggal leen, kon ngeen war koo delloo njukkal. Summa afawna ankum min baadi dalika la'allakum tashkurun. Wa id aatayna Muusa alkitaaba wal furqaana la'allakum tahtadun. Fàttalikul ba nga xamee ne jox nañ Muusa alkitaaba muy Tawraat, Wal furqaana, ak lay teqale diggante dëgg ak caaxaan, te mooy Tawraat ba tey. Laallakum tahtaduna, ndax ngeen man ngeen gindeeku. Fàttaliku leen ba nga xamee ne jox naa Muusa téere bu ñuy wax Tawraa. Téere boobee ca laa def lépp luy teqale diggante dëgg ak caaxaan, ndax ngeen mën caa jaaree mën a gindeeku. Kon xéewal yi leen Yàlla sa borom defal, dee leen ko fàttaliku. Doonte yéen ñii may waxal ngeen dëkk ak sallallahu alayhi wasallam ci biir Madina, du yéen lañ ko defaloon, seeni maam lañ ko defaloon, waaye luñ defal sa maam day mel ne yow lañ ko, day mel ne yow lañ ko defal. Tàmbalee ko ci baa leen di musal, ba may musal seeni maam ca Firawna ak gàngooram ga, Firawna ak ñam àndaloon muy ay dagam. Wa id najjaynaakum min aali Firawna, te booba ñu ngi leen doon teg lu métti, yasumuunakum suu al adab yudabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaum min rabbikum azim. Fàttaliku leen ba nga xamee ne géej ga ba ngeen ko séqee ak Firawna, wutal naa leen yoon yu ngeen jaar. Wa id faraqnaa bikumul bahra fa anjaynaakum wa agraqnaa aala Firawna wa antum tanzurun. Fàttalikul ba nga xamee ne daalante woon na ak Muusa 40 layla, Laaraaf la gën a wane ci ne 30 bis la woon, ginnaaw bi la ko motli. Wa waadna Muusa 30 layla wa atmamna bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Alxuraan soo ko bëggee xam da ngay boole laay yi. Bu ngeen seetloo fii maa ngi fi jógee dem Taaha, jógee fi delluwaat fan Laaraaf ak fan sax Shu'ara. Mooy Alxuraan lépp benn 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 juz la. Soo ko bëggee tekki te doo boole laay yi, doo ca am ak dégg gu rafet. Ndax su borom Yàlla day nettali fii dara, du ko àggalee foofu, da koy àggalee feneen, wala mu dem ci barab di ko eggale daal di bàyyi demaat ci beneen barab, la motut foofu mu motlee ko foofu. Loolu da lay wan ne alquran borom bi da koo tafsil. Wa kadhalika nusarrifu al ayat, nusarrifu al ayat. Ni nga xamee ne tey léeg-léeg day tasrif ar riyaax wa tasrif ar riyaax, ngelawul jaas ñëw, ni suuti ngelawul ndeemeex ñëw, ngelawul mbooye ñëw. Noonu muy tasrifi al ayatul kawniya ak riyaax, noonu lay defee ayatam yi. Day jël fii jenn laaya demaat feneen, la ma tut fee mu mottali ko fële, la leerut fële mu gën koo leeral fële. Moo tax bu fekkee ne ngaa bëgg a jël Alxuraan jël ci benn jus iya rek, kon de moom da nga sànku, da nga sànke, da nga sànku, da nga sànke. Da ngay boole li Alxuraan di wax lépp ci benn xisa, nga soog a mën am xisa bu mot. Da ngay boole li muy wax ci Laaraaf, di ko wax ci Baqara, di ko wax ca Sur Taha, di ko wax ci yeneen barab yi nga dajaa tudd Musa ak xisa Musa. Su ko defee boo leen boolee lépp da ngay daal di am xisa boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Te bu boobaa da ngay am xisa bi gën a rafet. Nahnu naqussu alayka ahsana al qasas. Xisa yii Yàlla sama borom di nettali, daf koy nettali pour ñu mën cee jëlee ay bind ñun. Ndax addina bi li nu ciy nax mooy da nga defee ne Yàlla lii muy nettali da koy nettali nii rek, fekk déedéet, da koy nettali pour ñu jëlee ci ay bind, jëlee ci ay xam-xam. Laqad kaana fi qasasihim ibra liman li ulil albaab. Nit bu ameem xel soo ko nettalee ab xisa da cay jël ay bind. Diggante ba nga xam ne moo xewoon ci Muusa ak Firawna, kii taxaw ne dana ko faagaagal, Yàlla taxaw ne ko doo ko faagaagal. Man nga ci jël ay bind yu loolu ba léegi mi nga am ba léegi nii nii. Léeg-léeg si koo xam ne day taxaw ne maanaam kii moom faaw ma faagaagal ko, faaw ma faagaagal, la man lépp mu def ko. Waaye suñu borom Yàlla moo dul nangu, te Yàlla sama borom bu nanguwul rek dara du sotti. La loo ciy jëlee mooy da nga ciy jëlee ak wóolu sa borom Yàlla ak doyloo sa borom Yàlla, waaye jël sa lépp wéer ko ci Yàlla. Loolu dana la jural sama xel dana dal, dana la jural itam doo ragal kenn. Waaye su fekkee da ngay suuraale yu bëri, ah man mbaa lii may waaj a wax su ma ko waxee baagal fa mujj dana doy, mbaa du mujj nangam. Yooyu seytaane moo koy ñëw di ko def ci sa xel mi. Innama dalikum shaytaanu yuxawifu awliyaa fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Loolu Alxuraan wax. Saxaaba yi ba nga xamee ne ay nit ñëw nañ leen ne inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana, la ñu wax, wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Lu ci mujj fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu wattaba'u ridwan allah wallahu du fadlin azim. Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom ngëneel lu rëy, Yàlla na ñu may ci ngëneelam yooyu. Su ngeen dee jàngate Alxuraan ba gis fu Yàlla ne Yàlla borom ngëneel lu rëy la, bu leen ko romb, na ngeen ko wax ne ko gannaaw da ngaa wax ne borom ngëneel yu rëy nga, Noonu soxla nañ ci ngeen soxla ngeen ci, da ngeen soxla ngeen ci soxla ci, da ngeen soxla ci ngeen Yàlla yi laa wax. Loolu posé la. Saa bu ngeen jàngatee ci Alxuraan ba gis Yàlla fu mu naan Yàlla borom ngëneel la rek, gaaw leen ngeen posé wu foofu. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa wallahu dhul fadli azim yaxtasu bi rahmati man yashaa wallahu ah. Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Dafa am ñaari barab yu bokkut. De maanaam ñoom li ñu wax dañoo bëgg fu ñu wax, waaye kenn ko ne la ngay wax wér na. Fi ne ñii dañoo nekk ca Ali Imran ñii. Ana ki ne waasun alim, waasun alim, waasun alim dafa jiitu. Qul inna al huda huda Allah ay yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Qul inna al fadla bi yadillah yuti man yasha la waaw kay, loolu Ali Imran la nekk. Man nag li ma wax niwul Ali Imran, man mujjug xadid laa ne woon, mujjug xadid yi nekk naa itam foo xam ne si mooy Baqara itam am na fa. Walaw annahum amanu wattaqaw la mathubatu min indillahi xayru law kaanu ya'lamun. Ya ayyuha alladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wa lil kafirina adabun alim. Ma yawaddu alladina kafaru min ahli kitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Ah ah, kon foofu laa agsi. Alxuraan maa ngi koy mokkal ba léegi nag, fàttewu ma ko, fàttewu ma ko. Waaw, donc fi ne dañoo sawar ci yu mel noonu. Parce que damay julli fi am ko naan ma ne walladina man amalahum, ma ne ko déet, amalahum doonu ko moom. Ah, amaluhum la, walladina kafaru amaluhum, mu naan ma amalahum. Dama fàttewu ma. Yàlla bu ma fàtte Alxuraan, Yàlla moo ko fàtte. Waaw, yéen tam Yàlla bu leen ko fàtte, ko ci fàtte rek bay ma góorgóorlu jéem ko lijjantiwaat. Ñu bëri fàtte nañ ko fi mu toll nii. Waaw, mokkaloon nañ ko waaye dañ ko fàtte. Loolu nag sëñ bi ma gàcce gu rëy ngi noonu. Bàyyi sëñ Jadara rahmatullahi alayhi, am na ku mas a ñëw fi moom, mu ne ko mokkal nga? Mu ne ko mokkaloon naa waaye daa ko fàtte. Mu ne reyal ma dee. Keroog waa ji def ni mu génne foofu sax moom loolu da ko daa rëy. Mokkal naa fàtte naa ko. Loolu sëñ bi ëpp naa wax. Yow boo mokkalee fàtte ko ëpp naa wax, bu ko wax kenn kenn kenn. Gàcce googu doy na sëkk sëkk sëkk. Toogal di ko jooy sëriñ bi. Ah, toogal nga di ko jooy laa waaye bu ko wax kenn. Rus ngaa wax naan maanaam sama 2 millions yi daa réer. Ah, ëpp nay millions, ay milliards. Alxuraan sëriñ bi ëpp moo, Alxuraan moo ëpp ay àddina la ci biir sëriñ bi, Yàlla xam na ko. Man toujours du may toog di xalaat man lii nan laa ko mokkale ci ndimbalul Yàlla. Yàlla mi amul kumba xam ne mokkal Alxuraan mbooleem lu Yàlla yi jox doomu aadama fii ci kaw suuf moo ci gën a rëy. Gannaaw bu ngëm Yàlla jàllee, yéen ñi ko Yàlla sama borom jox ñëpp na lu rëy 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 la jox. Sëñ bi Faatiha nga mën koo jàng di ko tari di ko tari di ko tari di ko tari ba mu ne la jënd donaas. Léeg-léeg sax doo am goog, léeg-léeg doog ak léeg-léeg doog ak. Yow bu fekkee ne da ngaa defete ne Yàlla da laa desee dara, desee loola dara, Yàlla xam na ko. Yàlla bu la Yàlla baaxee na nga for toog di ko jàngale ne ab sëñ daara nga yow. Moom kii nee na ab sëñ daara day jàngale, nga xam ne mi ngi lijjanti ba ñeneen a ngi mokkal ci loxoom. Ah, loolu sëñ bi, googu xéewal, googu xéewal sëñ bi ñun xamu nuñ ko delloo Yàlla njukkal, Yàlla xam na ko. Xéewalu jàngale Alxuraan ak xéewalu mokkal Alxuraan. Barki démb damaa dégg seen silmaxa mu wax lu doy waar. Ñu koy laaj maanaam moom bi mu mokkal gut Alxuraan ak bi mokkal Alxuraan, ñaari xayaatam yooyu, ñaari dundam yooyu. Sëñ bi kooku wax na loo xam rusuloo na ma man. Mu ne moom daa seetlu ne bim silmaxa ci la gën a sant Yàlla, ndax daa silmaxa far mokkal Alxuraan. Maanaam ci biir silmaxa gi ci moom mokkal gi mu ci mokkal nee na moo ko gënal fuuf, maanaam ba mu silmaxa wut. Te ne ma ne léeg-léeg Yàlla def dara maanaam mu gënal Yàlla, mu gën fa Yàlla, waaye léeg-léeg mu gënal la. Mu ne man daf maa gënal man. Mu ne moom mokkal gi mokkal Alxuraan nii fekk daa silmaxa, neen loolu du ko gënal moom. Ah waaye kii gàccaal na sëriñ bi, sëriñ bi gàccaal na ñu bëree bëree bëri bëri, gàccaal na ñu bëri. Man mii de gàccaal na ma. Man mii sama bët yi ma ne jar di xool, te moom neen daraan sàmm, sàmm neexoon ci moom loolu, waaye far Yàlla ci biir sàmm gi lu mokkale ak dégg. Kenn amul ngant laa wax, kenn amul ngant, kenn amul ngant, wallahi kenn amul ngant.
Man kay dama ci nekk nam na bi ba dee rek, waaye du ma ko bàyyi moom. Alxuraan ëpp naa bàyyi sëriñ bi. Loo ci mën a mokkal rek dee ko mokkal. Yéen ñi Yàlla jox ay xel ci bëree bëri ci ngeen nekk ci yeneen ngeen nekk di xalaat ak ci yeneen ngeen nekk di liggéeyloo seen xel yi ba xëy faatu. Ah, lu ma doon tari tey waaye waaw, mooy foofee nga xam ne si daa bëri ay kii rek, ay runge rek. Waaw, xam naa mokkal yu njëkk Yàllaa ko mokkaloon moo tax. Xam mooy al aana xafafa Allahu ankum la wa alima anna fiikum da'fan wala du'fan, moom mooy fuy bëri runge yooyu. Xam léegi da ngay demee mokkal gu njëkk ga, mokkal gu njëkk moom da ngay bàyyi dem rek, da ngay bàyyi oto bi muy dem rek. Ah, bu jéem a contrôler day dem. Waaw, boo jéem a contrôler nag foofu ca ngay gagee moom. Waaw, boo bàyyi mokkal gu njëkk mi, xam mokkal gu njëkk dafa li may wax nii, xam naa ñu mokkal démb ñoo ko xam. Waaw, am na xeeti mokkal yoo xam ne si su fekkee da nga koo mokkale woon Alxuraan, da ngay mekk, damay bañ a tudd aw ni, damay bañ a tudd aw tur. Waaw, damay bañ a tudd aw tur, waaye am na ñu ma xam ñoo xam noonu lañ ko mokkale woon ndeysaan. Waaw, dañ ko yóbbaale di ko yóbbaale ba ndeysaan fa ñuy génne àddina, fa ñuy génne àddina sax. Yàlla bu mu dagg. Waaw, Yàlla bu mu dagg, Yàlla bu mu dagg ba keroog nuy faatu, ba keroog nuy wujj Yàlla, Yàlla bu mu dagg. Wallahi mooy buum gi nu booleeg Yàlla, Yàlla xam na ko, mooy buum gi nu booleeg suñu borom Yàlla. Su fekkoon du Alxuraan, àddina mooy gën a soof ci kaw suuf si, léppay naqari, léppay naqari. Waaye alhamdulilah bi fi Alxuraan nekkee. Kii moom sëñ bi moo dafa moom soo waxal daa rafet. Waaye doo xam looy wax rek ci moom, doo xam loo ci wax sëñ bi, Yàlla xam doo ko xam. Maanaam li sëñ maanaam mu ñu dañu ay dañoo waroon dem ay nangami at door koo gis, ñu naan wax Yàlla mi ngi nii te aw xët ngeen ci gis, aw xët. Xool leen ko, xool doo at mi ngi ci ngay xoolaat. Waaye far lépp ñëw, lépp a ñëw, lépp a ngi nii. Ah, lépp a ngi nii, far Yàlla sama borom denc ko sax ci seen xool yi. Man day wallahi alladi la ilaha gayruhu, maanaam gépp kàddu goo xam ne suñ ma ko doon wax loo naa ma moom nga des ci àddina, moom nga des ci àddina, waxal kàddu gi nga des, dem leen Alxuraan laa leen di wax billahi. Maanaam bu ma dese woon genn kàddu gu may wax mooy na nit ñi dem fan, ndax fii àddina da cee nekk, alaxira da cee nekk, am piix moo xam ne mëni su koo misaal, mëni su koo misaal. Waxi suñu borom Yàlla la joo xam ne si tedd gi ak taar bi ak yërmaande ji foo ko takk wees na ko, foo ko takk wees na ko. Teraanga ji nag ak barke bi, barke bi moom sama turandoo bi mu ne barakatul qur'aani faaqar zanna, wax na dëgg, faaqar zanna la wax. Waaw, jooju wax sëñ bi wax ju rëy la. Ma loolu mooy kawe na njort, maanaam amul foo ko mën a xalaat, foo ko mën a takk daal. Waaw, barakatul qur'aani faaqar zanna, loolu mooy dëgg de sëriñ bi. Waaw, maanaam barke bi daal kenn xamut fu mu yem, kenn mënu ci xalaat ba xam fan la barke yem. Wa hada dhikru mubarak, wa hada dhikru mubarak. Alquran barke bi foo ko takk da ko wees. Moo tax dalay teral fii ci àddina, teral la fii ci àddina, teral la ci biir bàmmeel, teral la boo dekkee, waaye teral la itam boo nekkee biir àjjana. Àjjana sax boo fa nekkee da ngay tarlu ci Alxuraan, ndax da ngay jàng di yéeg, amul lenn lu ñu fay jàng di yéeg lu may Alxuraan. Moo tax teel koo jàpp rek, teel a am moom relation rek. Li yuqaalu li saaxibil quran, saaxibul quran mooy borom Alxuraan, nga xam ne da ngaa ànd ak moom ba nga xam ne dañ laa xamee ak moom, ku lay xam moom la lay xameel. Dégg nga loolu ngeen gën cee jox yitte, koo ci mën a waxtaan rek. Mbaa suñu yaa ngi doon jàng, mbaa suñ bi yaa ngi jàng, dee leen ci waxtaan loolu. Fii ne am na ñoo xam ne da ngay wax bañ bëgg ko, te boo waxee ba nit bëgg Alxuraan, yaa ngi ci teewu ju rëy rëy rëy. Ah, dee leen xam naa non, dee leen ko kiyal, dee leen ko waxal. Ah, ku ngeen ci mën a dugal rek dugal leen ko ci, ku ngeen mën a fexe ba mu koy jàng rek na koy jàng, donte aw xët la sax baax na. Sama waaja ndeysaan da doon def saa bu ñu jullee julli soo ba noppi ay kaamil ba mu ne woon jàng ji dañoo ne la xanaa kii mosagoo ci dara de, fii xanaa boo tàmbaloon fii dana baax daal léegi jox. Noonu lay fexe ba waa jàkk jëpp daanaka ku sëlmal bala ngaa dem fexe dana fexe ba nga jàng dara. Keroog ba mu génnee àddina sama jenn waaye ne xaaral ma dem xooli saa waa ji, ak guddi lañ ko doon rob, ak guddi armée lañ ko doon robee, lëndëm kër yiis. Biñ dugalee ci biir bàmmeel bi bay waaj a suul, ki ko fekk woon na ko wax may dégg de, biñ koy waaj a suul doomam joo xam ne si daa yeex ma ngay dugg ci an abi abi saa baay bu leen ko suul te gisuma jëmm ji.
Ñu ne nañ ko néggandiku. Sëriñ bi keroog bi nga xamee ne maanaa xale bi ñëw na, baay bi mi woon ci biir bàmmeel bi, mu ne nañ ko indil lan xar kanam gi la bëgg gis. Maanaam kanam gi de keroog bi mu feeñee daa mel ne armeel lañ fee talab lamp. Armeel yëpp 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 lépp leer nañ ñi la def, leer laa wax, dafa mel ne ab lamp lañ fa daal. Saa waay kat nii la doon def rek di te nga mos fii. Ah c'est waaw, ko ndegam Yàlla kooku noonu lay jëflanteeg moom. Fa kay alxuraan moo dul ay caaxaan sëriñ bi. Lii ma leen wax ni mooy dëgg, man alxuraan moo dul ay caaxaan. Alxuraan moo dul ay caaxaan, lii waxi Yàlla la. Dégg nga? Wa in ahadu min al mushrikina stajaaraka fa ajiru hatta yasma kalaam Allah yuriduna an yubaddilu kalaam Allah afa tatma'una an yu'minu wa qad kaana fariqun yasma'una. Kii kalaamullah la. Ah, lii wax Yàlla la. Boo téye da ngay tedd, boo bëggee da ngay tedd, booy diglu da ngay tedd. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, moom boo koy diglu sax da nga yërmaane ñëw, yërmaane ñëw. Ah, ëllëg yawmal qiyaam da ngay gis waajur yoo xam ne dañ leen di solal ndëpp yoo xam ne moo gën a foor àddina ak la ci biir. Ñu ne waaw, ñun lii fuñ ko jëlee? Ñu ne lan? Bi axdi waladikum alquran, seen doom ji ngeen yóbboon mu dem ca daara ja moo tax Yàlla den defal lii. Su ko nit ñi xamee woon nii day, defe naa dañ gën a fonk ñuy jàngale de. Waaw, donte ñoom bu ku leen fonk baax na, ku leen fonk baax na, bu leen ko wut fenn nag, bu leen wut ku leen di fonk, ku leen di fonk bu leen ko lijjanti fenn, demaati gut fenn nag, déedéet, soo nekku ci loolu. Yow fexeel ba Yàlla teg la fenn rek. Su waajur bi xanaa xamul ne maa koy jàngal, ma xanaa yow jàngaloo ngir Yàlla. Bul sibooru kenn kenn kenn, bul aj sa mbir ci kenn kenn kenn, aj ko ci kan? Sunu borom Yàlla mi nga xam ne moom ngay jàngale ay waxam. Wallahi teraa ngay toog di jàngale alxuraan, teraa nga jooju doy na sëkk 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 sëkk. Dafa nuru nag liggéey bu ndeysaan bu xaw day ndeysaan, daa ndeysaanoon, liggéey bu ndeysaanu la, liggéey bu ndeysaanu la. Ma xam naa li may wax de, liggéey bu ndeysaanu la, Yàlla xam na ko. Suñ daara bu nekkee ci biir dongo yi day ndeysaanu lool. Nit ñi nekk sëñ bi, ñi nekk bureau yi, sëñ bi ñii di naaw ci avion yi, mu nekk fii di saate. Fatalaqa day positif nag ci li muy wax. Aadamu min rabbihi nga naan lan? Moom nekkul ci ay yoon, moom fàtte na soxna nit ñaa ngay dawal oto yaag, nit ñaa nga ci avion yaag, yooyu yëpp xamuñ. Moom daal fii la nekk sëñ bi di tàngoor, sëñ bi ay fatalaqa yooyu moo koy tàngoor la. Ah, waxoon naa la ko démb, yow yaa ci war a xool. Ah, waaye santal Yàlla ndax yow ci wax Yàlla ci ngay nekk di meraka di bég fii ne dong bu tari maanaam lim tari mokkal ko ni muy neex ci yow. Bala nga am loo neex rek nga am dong bu toll ci mokkal nii. Am na dong waa ji dong bi daw, dong ay dong am daw maam sëñ bi. Dama am lu métti lool sax dong yi dañoo daw. Xool kooku rek ni mu wuteeg ndeysaan, mu ne ma donga mi dañoo daw, loolu ko métti. Da am donga yi mu amoon ci ñoom yaakaar, ñooñaa daw. Yéen wajur yi, billahi ku ma ci jàngal sa doom ba muy waaj a mokkal nga dem jël ko. Di wax bëgg maa met sax di wax loo xam ne war ma ko wax. Xaw dama lay bàyyi ak Yàlla, xam lu woon Yàlla ni méttee ëpp na. Waaw, loolu ëpp na, billahi loolu ëpp na. Di suuxat garab, di ko suuxat, di ko suuxat, di ko suuxat ba am yaakaar ci meññal mi, ñu ñëw ñu foofu dem yóbbu. Waaw, da ngay toog rek ndeysaan, da ngay toog sax di xalaat ci la ma waroon a tari. Tooñ ngeen de, tooñ ngeen de. Doo mën a wax tooñ na ndax doomam la, doo ko mën a wax. Waaye li mu def daal suñ ma xam neexu man de, neexu ma moom. Am na ko fi def fa ni yëgu dara, ñaar la buubandoo. Naan dañuy jàngi tubaab. Tubaab loolu la ma wax de, tubaab la ñuy jàngi. Yal nañu Yàlla musal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jàngi tubaab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt. Alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid, Ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.